Vous êtes bachelier ou étudiant des séries scientifiques. Vous aspirez à devenir un cadre polyvalent, capable d'appréhender les nouveaux défis qui gouvernent le monde des sciences et de la technologie? Entrez dans la grande histoire de l'École supérieure de génie industriel et biologique. Votre formation est assurée par des universitaires certifiés CAMES, avec plusieurs années d'expérience dans le domaine. ESGIB vous offre une formation dans les filières suivantes: génie biologique, génie des industries agroalimentaires, génie des industries chimiques, hygiène, qualité, sécurité et environnement, génie des procédés industriels. Les inscriptions et réinscriptions se poursuivent. Nous sommes à Sacré-Cœur 3 Extension, en face VDN. Pour tout renseignement complémentaire, appelez-nous au 33 867 02 03, 33 867 02 03 ou au 77 094 05 75, 77 094 05 75. Email esgibsub@gmail.com et GIP, la lumière du savoir.
Génnati naa télé, dégg ngeen, maa ngi waat, maa ngi taxawaat nii. Mais man comme man damaa tas nii, moo tax ma tellaal sama li ma sol nii sax voile la wala xaartum tellaal sama non lii voile la, est-ce que voile asli asli yow da nga xam lu baax. Ay ca mi ngi noonu, duñ def rek lu dul ziar leen yéen ñi toogaat di ñu xaar ci seen télévision Futurs Médias, rawatina nag émission bi nga xam ne mooy Miroir Rismon Djizz. Émission bi nag li tax mu am solo mooy da nga ciy amee ay innovation, da nga ciy xamee yi baax tey xeeñ neex. Moo tax duñ def rek lu dul wax leen tamit nii rek la ñuy àndeek yéen. Am nañ fi ay enveloppe yu takku pour yéen. Enveloppe yi nag li koy maye waaw lay bañ. Ku ci dugg waxal sa soxla ba yeggal te bul wax waaw pour mën a gagné ci suñu enveloppe yi. Numéro yi maye enveloppe yi, bu ma ziyaaree ba noppi doog koo joxe. Dañuy daw nag ba Touba ziyaar suñu yaakaaru tey ak ëllëg, sëñ Muntaxa Bachir mi fi toogal maamam ji Sëriñ Touba Mbacke. Ñu ngi koy ñaanal Mbacke balaay sa bure, yàlla na yéen bi oyof, nga toog lu baree bari, toog junniy at. Tollu ma nii nag, yére bi la lii xaama ubbeeku sax bala ngeen foog ni si diggante bi nii laa toll man personnellement. Waaw, ci suuf moo ubbeeku, mais ci kaw S la, ci suuf nag ay X yu bari la ak tuuti L. D'accord. Ay ca ziar nag képp koo xamante ne yaa ngi toog di seetaan émission bi, ci yéen ñi ñuy àndal chaque jour, nekk ci Facebook live bi bala ngeen nekk ci seen biir kër yi, àndandoog ñun ci seen émission bii nga xam ne saa su ne pour yéen kese la. Di leen wax nag téléphone bi 88 la 628 05 0 04 05, 88 628 04 05, 88 628 à 65 65, 88 628 à 22 22, 88 628 72 86. Ngeen mën a jokkoo ak man, ma jëkkati li nga xam ne mooy sama enveloppe yu baax yi may leen ko. Waaye lii nag dafa am leneen lu ci bokk tey. Niital ma saabu bi Fanico bii laa àndal. Fanico nag macha Allah dafa def promo ba pare doog a ñëw ci man, looloo ma metti, parce que Fanico jéeg ju baax jépp moom lañ am ci seen biir kër, ci la ñuy sang seeni doom, waaye non seulement ci la ñuy fóot seeni yére. Moo tax fi mu ne nii bu la neexee sañseel rek laal sa parfum Fanico, cuuraayal na la sa armoire ba mu neex. Kon jéeg ji nga xam ne da ngeen a bëgg Fanico, ndimbalu jaboot la nag. Saab bi ni mu gaawee xëpp xeeñee ko neex, noonu la dëgëree te sakkan. Ba tax na buñ koy publicité da ngay gis dañ koy dóor ci benn ban tak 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 Fanicoy waaja. Ba tax na kon ñi ngi ànd ak Fanico, mën naa maye xaalis, waaye tamit mën naa fee joxe ay loo, ay keesu Fanico, ay carton yoo xamante ne nii Fanico lay doon. Fu mu jóge lii? Ah ay ca kon du ma def rek lu dul Mia nga mën ma may Philippe Ndour bi, bu fekkee mën nga ma koo may léegi ñu démarrer ak moom. Bu leen fàtte ne numéro téléphone yi jox naa leen ko, 88 la 628 04 05, waaye 88 628 65 65 ngeen dugg ma jox leen seeni enveloppe bu xaalis. Dana gën a neex te lu ñuy gën a dem may gën a raqaaju, dina gën a neex ci kanam. Ah ko xam nag garabu ton, damaa lekk ton mu yàqate ma, dootuma laal ton, jaaykatu ton yi ba leen ton. Ay ca yokku ko. Teel a daw dem New York, moom daa teel a jóge Las Vegas daw, coow li lay bañ mu fekk ko fa, teel a daw. Non, Las Vegas ñu bëri xamuñ ko woon, ci programme moo géet bi lañ ko xamee. Te man li ma neex ci programme bi, boo ne ko mais grand affaire bi réussir na, mu ne mais entrée xaw ma lan la ñuy wax, bu feesee del nu muy tudd guichet fermé. Sénégal ñoo neex.
Non, ñun moom Yàlla dogal na ne loolu neex la ñuy def. Mën na noo dem Amérique te sunu ay kayit baax na te mën na noo dama koy def pare moo gën laay def pare. Télé bi day waaj a dëgmal bés te ñun danoo bëgg woo moot moo nag làqatul bañ def la parrain ba noppi. Waaw, ndax ñun Viviane daa jombale boppam bale, mais ñun il faut que ñu ñëw bale. Man dama bëgg a bale si ci kàttanu Yàlla. Ah déet, loolu amul fii. Waaw kay, wàcce ko. Ay ca bu leen fàtte ni ñun ñi ngi waaj a parrainé moo géet dara. Man balaa xaalis bee jeex grand dëgg neexul. TFM yow da nga ñoo jiitu, da nga sàqami suñu lanc kan. Ay man mbaa dun ma woo yàqal ma, waaye xaama génn ci yii. Man kay damay génn fii ndànk bala sama visa bi sax di am problème, ñi nangu sama doom ji may perte. Xaama toog. Yéen daal maa ngi leen di nuyu, yéen ñi demoon ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ah, ñi yor peel beeg bale bi it xam naa moom maa ngi leen di nuyu, ñi doon bale ñëpp maa ngi leen di nuyu, balekat yi. Ay ca duñ def rek lu daw jël ki ci ligne bi. Ñu ngi may wax ne ma téléphone bi tàmbali na, seeni xaalis laa leen di jox, mais xaalis bi ni ma leen koy joxee da ngay day bañ. Waaw, dinaa leen jox xaalis, mais may leen samay enveloppe ci ku gagné. Ah, mais tamit carton saabu yi tamit nee naa la saabu bi Fanico la tudd, xam ngeen ko ndax moom ngeen di fóotee yéen ñi bëgg lu baax. Mu nekk saabu boo xam ne parfum bi neex na te du intense, du lu agressif. Parfum bu neex la, mën a des ci yaram, mën a des ci yére. Ba pare man li ma neex ci saabu bi, booy tëdd ba sëlmoo ko, sa kanam dafay mel ni da nga dem ak yeewu, dafay fresh. Man daal maa ngi ci Fanico rek. Fanico nag bëgg naa xam ban dëkk lañ ko defaree, ndax lii du saabu jàmm dong. Ay ca nee naa la saabu bi macha Allah, gaaw naa xëpp, xeeñ na neex te sakkan na, dara du moom. Am na bu mag waaye tamit am na bu ndaw. Kon Fanico lañ àndal fan yi ci émission Miroir Rismon Djizz tous les lundis. Yéen ak saabu Fanico yéenay bokk émission bi ak yeneen yu war a ñëw, ak samedi ah ak yeneen yu war a ñëw. Café gii ci sponsor bi la bokk, il faut que ma naanal ko borom muy gis. Xeeñ na vanille, café gi xeeñ na vanille. Turu café mbaa du sponsor? Ah, kon lu ñuy wax nit ku ñuul, ndox mu ñuul. Ay ci jox ma ki ci ligne bi gaaw mi yaa ma dawaat joxe sama xaalis ñëw. Tey nag dama invité ku neex koo xamante ne nii xam naa bu génnee fii waa Maroc, sénégalais yi nga xamante ne dañ bëgg nit ku neex. Dama bëgg sax Ndiaga Ndour jël ko ci télé bi dès maintenant, ah mu toj fii. Ay ci allo, allo, waaw, bàyyi ko mu ñëw. Allo.
Allo.
Oui ma chérie.
Waaw, na nga def?
Maa ngi sant Serigne Sali. Waaw, na nga def? Da nga wax xanaa ma baal la rek. Daw na. Waaw, na nga def? Da lay tiital. Waaye damay jéeg nag, jéeg bu ndaw laa, damay bàyyeeku rek ay temps, bàyyi sama lépp, sànneeku lal sama bopp nii ci télé bi. Allo. Mais ndey sa tagal ak may bëgg a rey mbaa soxna seena nga toog di la xaar. Ku neex laay toogal nii. Allo. Kii il faut que mu teel a ñëw sax toog, ndax kii dama bëgg waxtaan ak moom. Àndal ak sa micro ñëw toog nii. Allo, ki si ligne bi, bàyyi ko mu dugg si Mia. Allo. Eh, kii ndey caam nag toogal. Man daal ndey caam, man lu ñuy wax sax ndey caam nan toogal toj sa monde. Yéen mënu leen xam kii ma invité nu mu neexee. Njaga bu dee yaa ngi may seetaan, Birane Ndour bu dee yaa ngi may seetaan, dimbale leen ma rek, indi naa leen élément bu bees tàq ku ma gën a mën. Ay ci ñu bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi.
Asalaamaaleykum Poté, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Sama rakk ju baax ñi, maa ngi lay nuyu. Lu baree bare. Waaye nag maa ngi nuyu Sénégal ngépp. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci sa kanamu télé toog dama seetaan, fekk naa la fa ne la jàpp loxo.
Pa Ndiaye loo Ndiaye rek nga may jox tey.
Fàttewuma benn yoon waa Mali, nee naa samay xarit la, maa ngi leen di nuyu ci bambara, nee naa leen anu la. Bu ma jógee foofu damay daal di ruux ndànk rek, daal di wutali Maxribiya, nuyu leen ñoom ñëpp. Ne woon naa leen toj dina ñëw de jàkkaarloog yéen, maa ngi nii ci télé bu mag bi.
Yaa ngi nii Ñene woon doo fi ñëw, ana ñu?
ci télé bu mag bi. Laay tey la ñuy jommi.
Ba nga tàggoo ne da ngay génn télé, luñ la wax?
Dañ la ban seetaan ko, moo tax estati naa ci suba.
Na loo bind ba ngay dugal?
Laay la ma bind lu rëy, dama leen di bàyyi ñu liir ko ba pare commentaire yi daaw. Tojo ngi nii, xale bi namul dara, jàkkaarloog Sénégal, jàkkaarloog àddina, nuyu ñëpp nag, mënumaa tudd ñëpp ndax woote bi bari na ci suba ak léegi te gën nañ maa woo.
Te yow génn goo sax ñu lay woo.
Génn guma ñu may woo, damaa publicité ñu may woo.
Ay ca jox ma ki ci ligne bi. Ay ca jox ma ki ci ligne bi, ma demaat joxe sama xaalis doog a ñëwaat ci Ndey Thiam mi, ndax kii kaaw mi il faut que ñu xool ko pour toujours, régler ko pour toujours. Allo, allo.
Wàññi télé bi.
Ay ca na la ko wàññil kay.
Allo.
Mbaa wàññi na ko?
Allo.
Mbaa wàññi na télé bi? Waaw.
Allo.
Télé bi mbaa wàññi nañ ko?
Wàññi nañ ko.
Wàññi nañ ko, waaw. Ay ca mi yaa génn.
Allo waa Poté.
Waa noo def? Allo waa Poté, waa noo def? Ay ca mi yaa jox ma keneen ku wàññi téléem. Wàññi leen seen télé pour mën ma dégloo ci téléphone bi. Nee naa leen defe naa moom mooy gën fuuf. Merci beaucoup Abi sama rakk ji. Nee naa la ci cheveux bi nooy na, neex na, kontaan naa lool. Ah, complexe Abi Abis Thiam, ci kanam tuuti naa leen jox numéro bi. Ay ca jox ma kenn ma may ko benn 25 000 sax, sama yaram tàng na. Allo.
Allo, oui.
Oui ma chérie.
Allo.
Allo ma chérie.
Waa Amina, namu naa la.
Waa. Ah.
Allo.
Ba xam ndax dina wàññi kanam gi.
Allo.
Allo waa.
Amina, namu naa la.
Waa yow noo def?
Taalibe Sëñ Saaliw, dama la bëgg sama xol.
Yow bëgg nga ma? Waa.
Billaahi, barke Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Foo may woowee nii?
Maa ngi lay woowee Poste Thiaroye, maa ngi tudd Soda Ndiaye.
Yaa ngi may woowee Poste Thiaroye, yaa ngi tudd Soda Ndiaye, waaw.
Waaw, waaye Touba laa dëkk.
Yaa ngi ba Touba, Touba nga dëkk teddu? Waaw.
Touba laa dëkk, waaye maa ngi Poste Thiaroye.
Ah, fi mu ne yaa ngi Poste Thiaroye, waaw.
Waaw, dama la bëgg rek moo tax ma woote.
Barki Serigne Saliou Mbacke maa la raw. Noo waxati woon sax Soda Ndiaye, waaw.
Soda Ndiaye, waaw, yaa ngi ci jàmm.
Amina, yaa ko wax loo, yaa ko waaw loo.
Soda, daanu nga, daanu nga ñaari yoon. Xanaa ma bàyyi la nga nuyu sa nawle yi lay seetaan rek.
Allo.
Dangaa wax waaw ñaari yoon.
Ah, question dafa amoon. Bu ma ci xam.
Ah ah, wax naa la ko. Kon baal ñu reprendre at.
Non, man pour man sax man dama doon woote rek di la wax dama la bëgg de.
Barki sëñ Touba maa la raw, mais pour man maag yow suñ mbëggeel gën a dem, dama lay mayaat chance nga bañ a wax.
Waaye xamuma woon ay question yooyu dafa am.
Léegi waaw la affaire bi di bañ, waaw.
Waaw lay bañ.
Waaw, léegi ñu reprendre at.
Waaye waxal.
Ah. Léegi yow foo may woowee nii, poste Thiaroye nga wax te du?
Maa ngi wootee Poste Thiaroye, waaye Touba laa dëkk.
Mais ah, Touba nga jóge, mais tey yaa ngi poste Thiaroye.
Maa ngi Poste Thiaroye.
Koo seet si woon tey Dakar?
Sama borom kër laa fi nekkal.
Yow kon nobaate nga de. Waaw waaw.
Loolu lañ fi am.
Ah?
Loolu lañ fi am.
Yaay madame nan?
Cissé.
Ah, yow yaay jaaxa Cissé maa damel mi des ki yaay.
Maa madame Cissé.
Ana monsieur Cissé?
Liggéeyi na.
Te du yaa ngi côté poste Thiaroye ba tey?
Maa ngi Poste Thiaroye.
Ay ca may naa la 25 000.
Nu may def ba jël ko?
Ah, mais dañ lay jël ci suuf wax la nooy def ba jël ko bala ngaa ñibbi Touba.
D'accord, amul benn problème. Waaye Amina, dama la bëgg de te yàlla rek tax.
Barki Serigne Saliou Mbacke maa la raw.
Billaay, bu ma amoon sa numéro nag dina ma gën a neex.
Sama numéro léegi laa la koy jox léegi.
Incha allah rabbi.
Bu la dara metti, dégg nga?
Waaw.
Merci beaucoup. Dama jaawale ñaari affaire temps yee ba may animé sama benn xarit Awa Fall, comme dama koo bëgg mook Leyti bii théâtre, Leyti Fall.
Waaw.
Xam nga Leyti?
Xam naa Leyti.
Ñoom ñaar bokk ndey ak baay.
Waaw.
Awa Fall nag moo may jaay ay cuuraay, ay affaire u jigéen. Awa jaay ma, man comme damaa baax bëgg lu ko neex, ne ko Awa dama lay publicité sa fer yi. Jël fer yi indi ko ba ci télé bi. Ndey Caam may joxe numéro Awa Fall, juum ci benn chiffre, joxe ndekete numéro bi normal na, mais dama juum ci 1 bi. War a joxe 1, dem place 1 ma def fa 3, ndekete numéro imam laa joxe. Ci télé bi la ñëw, nee na xamul lum nee na ma journée, nee na ma noddu ma julliwu ma, nee na imam bi dafa am lu ko metti tëdd ba yow mbaa corona woo yow it lii de cat la. Yow nga foog ne say noonu teeluñ laa liggéey nii. Ana ndox mi, jëlal ndox mi. Mia, loolu fi la fi fekk ba imam bi ñëwee ci télé bi, fi la fekk buubaa ko calmé. Mais nag ndeysaan mu nekk nit ku baax. Tey laa dajawaat ak moom, mu ne ma xàmmee nga ma? Ma ne ko yow la kan papa? Mu ne ma man la imam bi nga joxe woon sama numéro ne da ngay jaay fer. Mais tey dama kontaan ci moom ba may ko xaalis. Nee na daa tëdd, xam nga téléphone imam kenn du ko def silence ndax da ngay heure yi ngay noddeeg yooyu.
Heure nekk lañ lay woo.
Waaw, nee na dafa tëdd par minute téléphone bi sonné, mu ne allo, ñu ne ko fer yi poté doon publicité ci lañ bëgg. Mu ne kii lu muy wax?
Allahu akbar.
Imam bi nee na kum ne man imam laa jaayuma ay fer, ñu ne ko muy yéen. Amina Poté fer yi mu doon publicité ne yaa koy jaay.
Ne yaa koy jaay.
Imam bi sonn rek taal otoom ñëw fii ci kër gi. Ay ja, allo, keneen ki ci ligne bi. Allo?
Oui.
Oui, ma chérie.
Ça va, Poté?
Ça va bien, merci. Noo def?
Maa ngi fi.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi wootee depuis Ndar.
Yaa ngi ba Ndar, Saint-Louis.
Maa ngi ba Ndar de.
Yaa ngi Saint-Louis wala yaa ngi Ndar?
Maa ngi Ndar.
Ah, yaa ngi Ndar.
Waaw.
Naka waa Saint-Louis, mbaa gëjoo fa?
Waaw.
Nee na waaw. Daw na ndeysaan. Te moom avant muy coupé.
Waaw.
Ki ya gore.
Wax na waaw.
Dane waaw rek daw.
Daw, waaw.
Waaye yow dama lay teg ci sama wet ndax da nga xàmmee ñiy wax waaw.
Waaw. Te dama leen di bàyyi xel.
Ah.
Télé bi mooy télé bu mag bi, nee naa la boo toogee sa bopp ngay gis. Kon lu waay di wax war nga ko xam.
Yow xaaral ma waxtaan ak yow xool ndax di nga wax waaw.
Ñëwal.
Te du yaa ngi jóge Géejawaay?
Bu baax.
Ah. Ana sa doom?
Ñëpp a nga fa.
Mi ngi ci jàmm.
Ña ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi neex ba tey.
Tey la waalo gën a aay.
Déedéet.
Lii laa wax.
Yow mais Ndeye Thiam, est-ce que jàng nga tuuti?
Ah, xanaa kay loolu mooy wax ju yàqu, français de la rue laa jàng.
Ah. W.
Damaa yàgg ci télé bi.
W.
Waaw.
A W. Liiral ma continuer.
W.
W A.
Waaw, va.
W A.
Va va.
Va va.
Lan la kon?
W.
W mooy lan?
Mooy
Waaw, ak mat. Amina, dama doon dégg waaye miinu ma la, tey laa la maîtriser. Man nga yàq ci digg àdduna bi, ñëpp di ma seetaan. Nga bëgg ma tasaare. Du ma ko nangu.
Nga wax Nga wax waaw waaw. Xam nga lu tax ma invité ko, ay reeyam moo neex. Yéen
Comme yàlla dogal na di waxaguma waaw, xanaa kon sama enveloppe may dem dama ko yóbbaale.
Da nga ko yóbbaale?
Xanaa wax ji
Yow da nga yóbbaale sa enveloppe ak sa contrat nga dem.
Waa Maroc mbaa yéen a ngi seetaan lool?
Da nga yóbbu sa enveloppe, yóbbu sa contrat. Moom kay soxna da nga fiy jaar rek wutal ko si jaar di ko jullil di ko ñaanal.
Waxoo lii de.
Barki Sëriñ Touba. Ay ca Mia ñu jëlaat ki ci ligne bi, ñu ngi may wax ne am na ku ne ci téléphone bi.
Loo ma wax def nga ko de ndax suwaay bi nga
Bala maa ñëw ci neex-neex yi, bàyyi leen ak Ndeye Thiam nag, moom itamit di animatrice bu mag ca Maroc. Allo, waaw.
Allo, ku baax, ñoo ngi si.
Ah, tey ku baax nekku fi de, kii bañ waaw fi ne, noo def? Allo, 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 grand. Ay ca Mia, bu fekkee ni mën nga maa may benn clip, le temps que nga may may clip nag ma ñëw ci Ndeye Thiam mi. Ndeye Thiam, yàgg na gisuñu la.
Dëgg la.
Dégg nañ la fi Maroc, macha Allah. Dégg naa nga fay def lu doy waar. Programme sénégalais yëpp dégg naa yaa koy animé ba dërëm demee Maroc sax yow la fekk si.
Loolu am na.
Fi mu nekk nii nag looy xaar ci Sénégal?
Li may xaar ci Sénégal mooy ñëw ci réew mi. Ñibbisi naa.
Ñëw nga.
Ñëw naa. Installé naa Sénégal.
Ah, mbapat nga fi mu ne nii da nga bëgg a bëre.
Waaw. Te wër naa fépp nag, waaye dama doon xool, waaye télé bii laay doon wër te gis naa ko ndax sama doom ma invité, sama rak, sama xarit.
Yow fi mu ne nii lan nga bëgg, ñu dugal ci Eva Tra wala ñu indi la ci man?
Fun ma teg baax na.
Ah.
Te man sax bu ma sañoon damay jàkkaarloo yow sax heure ndax daf may neex.
Ñuy toog man danga may daaj.
Ndax yow xanaa xamoo ku la gis bu xëyee day kontaan. Xam nga li naan fleur ci kër. Mooy Amina ci télé nga jàkkaarloog moom. Lii laa wax.
Looy may sénégalais yi lay seetaan?
Xanaa di de kontaan ci ñoom, di def mbégte ci ñoom rek. Bu bongo yi ñëwoon ma daal di dëbb plateau bi, mais comme tey yàlla dogal na ne amuñu Ah mais Non, dama doon xaar bongo yi ñëw accompagner ma tey li ma la waajal, li ma pare, li ma répété.
Mais bongo yi nekk fi, mais artiste nga mën koo dëbb. Waaw, mais dañu koy Mais jugal jugal may ñu ko léegi.
Amina, foo ne? Non Amina, duma ko mën, duma ko kiyee noonu, duma ko bazarde.
Mais Artiste xanaa man
Waaye nag ma wax la ñaar affaire, sama artiste ci wax la ne Macky ba mu ne salaamaaleykum Maroc, maa jàkkaarloog moom ne xale yi wax leen lu leen neex, seen papa ñëw na.
Kan, Macky?
Barki borom Touba. Mu muñ kontaan lool, ma def robe bu rëy, def ko vert jaune rouge, jàkkaarloog naar yi.
Ay ca Mia, bu fekkee mën nga maa may clip boobu noonu, ma may ko sa xale bu góor bi nga xamante ne macha Allah buggul kenn ku ma wax lu ma metti. Ah, ba waxee mu ne ma man ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox, maa ngi la koy jox. Ah, mon cœur, ma vie, ah, mon gars sûr, maa ngi la koy jox, di ko jox Petit Ndoy, di ko jox jabaram, di ko jox doomam Amina Rasoul, ah, di ko jox nag Kani Gueye, Papa Gueye, xaar Gueye farama ca Ndeer, waaye di ko jox taaliba Serigne Saliou bu baax boobule, Penda Ndiaye, doomu ndeyu Fama Ndiaye, di ko jox sama yaay ja rek Aram Wañ. Aram ba tey gisuma la, waaye amul benn problème, comme man bëgg naa la te bëgg du bañ. Nee naa la man bu ma bëggee rek bëgg naa wañ galo. Maa ngi lay jox Jaamaan Express bii ma lay waaj a may, waaye jaamaan bi nag yow Aram dama leen ci dugal noonu rek, yow ak ñoom kane ak ñooñu, mais Jaamaan Express bi dafa am borom. Ah, ki ko ñaan avant may yéeg ci plateau bi moom laa koy may, ba tax na moo gaa sûr may naa la ko dundal ba doyal. Tey ci pharmacie la yendu di ma wëral allergie, dama lekk ton sama kanam gi rek Def doy waar. Mu ne ma yow loolu du problème, demal bala ngaa ñëw di nga fi fekk garab gi. Kon may naa la Jaamaan Express bi moo gaa sûr. Ay ca mi yaay yaa ko teree neex di ko jox Binta Mbaw ak jëkkëram ak ay doomam. Waaw, kenn du moom Ahmada sama sang boobule, nee naa ko taalibe Serigne Modou Kra la. Moom doom la waaye taalibe la, loolu rek a tax ma bëgg ko. Sëñ Ahma chéri soxna si Sofia sama rakk joojule, madame Mbacke, ñu ngi lay ziar yow itam bu baax a baax a baax, di ziar tamit sama Mbacke Mbacke yu tuuti yee ca kër ga. Ah, ay doomu sëñ Axma lañ, surtout sëñ Modou Kra yi. Moom lu mu génne mu neex. Li ma naan jaamaan raw nga, rëcc nga, ndax ki nga àndal ku ànd ak moom macha Allah loo def mu neex. Ay ca allo allo.
Allo.
Oui.
Amina.
Noo def?
Ça va?
Ça va bien, merci.
Namm naa la de.
Bilaay maa la raw ma chérie. Tur bi naka la ak foo may woowee?
Man maa ngi dëkk Kaolack, maa ngi tudd Adama Dia.
Kon yow ñoo bokk dëkk, ndax man maa ngi dëkk Kaolack.
Waaw, loolu laa dégg, moo tax ma bëgg la.
Ah, loolu nga dégg.
Waaw, macha Allah, yàgg naa laa suivre de.
Yow fan nga dëkk ci Kaolack? Yow Ibou Cissé, Kaolack nga dëkk yow, mais bëggoo ko wax.
Parcelle, Parcelle. Saara Parcelle.
Dama koy yàq nii. Yow yaa ngi Parcelle.
Waaw.
Man nag maa ngi dëkkoon Casaville laa dëkkoon ak Bustaan.
Waaw, xam naa fi nga dëkk ndax benn jour.
Ndeysaan, waaw.
Ndeysaan, maa ngi bokk noonu sa yaay oto, mu may wax ci yow wax ju baax. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko.
Ay yow amin, sama yaay dafa baax, bëgg ay doomam.
Billaay billaay, boo waxee Amina rek xol bi sedd, macha Allah.
Billaay Maay caatam, man maay caatu yaayam.
Loolu moom am na, waaye yow kenn du yow.
Man mii maay caat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maa topp ci Aline.
Ah, ndeysaan.
Ay ca naka Kaolack, mbaa tàngul?
Jër.
Dafa tàng.
Instant bi dafa tàng jër.
Yow de kon il faut que ma may la xaalis kon nga laal ventilo ndànk wala glace.
Ah, loolu moom daf may neex moom, macha Allah.
Fàttali ma tur bi. Ay ca dem na mi yaa joxaat ma keneen ci 88 628, ma bàyyi Ndey Caam nuyoon toog ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy seetaan. Allo, oui.
Amina Poté.
Oui ma chérie.
Yee Poté, sa xarit, sa fans, sa turandoo bu la bëgg.
Ndeysaan, ay Amina, maa la raw.
Billaahi dama laa bëgg.
Bala maa gëm ni dëggantaan bëgg nga ma, nga may ma ree boobu, ree boobu di dugg ci xol. Ay ca dem na. Ndey Caam, am nga koo xamante ne nii moom nga bëgg waxal yu baax tey ci télé bi, waa Maroc kenn soxna seen moom xam naa bëgg nga ko waxal lu baax.
Yi ëpp na.
Loo ko bëgg a waxal moom?
Seen caali dem ba seen moom.
Kenn du moom, xale bi seetaanul ndayam.
Xale bi ak a pare. Dafa
Xale ba demoon Maroc, xale ba demoon Mali liggéey yi.
Waaw.
Jom ak fulla ak takk ndiggam ba jëkkër fekk ko fa mu njaboot fa. Kookoy sama rak di sama seex.
Mooy soxna seen.
Mooy soxna seen.
Kenn du moom, waaye nag bu ñu jógee ci moom dañuy daal di nuyu xadis yi.
Waaw, kooku nag man moom ma yóbbu woon Mali man Borom tëb relax.
Ndax lu njiit njaagate mooy njaag. Waaw, mi ngi noonu.
Kenn du moom.
Di nuyu waa kër ga yëpp, soxna seen nee naa ko nuyu naa ko lu baree bari.
Ndeysaan.
Fekk ko fa mu toog ne ko jàpp loxo ne ko seen caali dem ba seen, kenn du yow.
Kenn du moom.
Waaye nee naa leen du ma ci yem. Su ma jógee foofu damay daal di xuus ndànk dugg ba biir Maroc. Maroc yaakaar naa Casablanca xale yi nam nañ ma, xam nañ ma, mais xaar leen maa ngi ñëw.
Yow lañ xam.
Waaye nag maa ngi nuyu ndey ba bopp la jéeri borom nag ak meew.
Ndeysaan.
Sama xarit la, sama doomu ndey la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Su ma jógee Maroc damay daal di tërëf nag, géej gi rek laay jaar, daal di dugg biir Espagne.
Espagne sa dëkk
daal leen di nuyu. Sama xarit dafa nekk, dem ba Paris la France, daal di nuyu Amina, nuyu Nabou.
Yow comme jot ngaa émigré, lan nga ñu mën a wax ci tukki?
Bari na. Waaw.
Lan moo gën a neex ci tukki? Ñu soog a ñëw ci ay risque tukki, li naqari ci tukki, lan ngay xalaat? Lan moo gën a neex ci tukki ba noppi?
Li gën a neex ci tukki mooy dem Yàlla defal la jàmm, nga fekk fa jàmm. Muy tukki commencement boo gis boo duggee da nga fay fekk ay xat-xat.
Xat-xat mooy da nga yegg ñu lay xatal.
Waaw.
Day am nit ñu bon.
Waaw, day am nit ñu bon. Mën nga dugg si ba ci biir réew mi, salaamaaleykum, nit moo lay wax fii ci Sénégal ñëwal. Soo ñëwee ma dalal la sama appartement lii ak nangam.
Avant ngay dem Sénégal wax ak ñoom.
avant ngay dem Ngay wax ak ñoom. Boo wàccee aéroport dootoo ko dégg yow.
Ah, loolu mënul nekk. Ki la woo ne la boo ñëwee ma dalal la.
Ki la wax boo ñëwee ma dalal la amul fu mu dëkk.
Ah.
Ba lay dalal. Moom dañ koo dalal.
Ci café yi lañ lay yóbbu.
Noo ko xamee?
Kon doo dal.
Ci café yi lañ lay yóbbu, nga toog ci café gi.
Yàlla bu mu tombeeg hiver mbay. Ba été sax mën ngaa guddee àll.
Looy wax?
Mais hiver lu mu gën a timis ngay gën a liw.
Noonu lay demee. Casablanca xale yu jigéen yaa nga fa nangoo liggéey lool.
Waaw, bari jom.
Bari jom, nangoo liggéey, bëgg seen bopp. Buy naaj mbaa muy taw yëpp ñoom ña nga ca naajoo di liggéey. Ña nga ca kër ga di liggéey.
Y a pas de sous-métier.
Y a pas de sous-métier. Yàlla ma leen ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Dugg biir marché Médina, ñu koy wax marché sénégalais.
Ah, ci mais foofu la nekk.
Ca Maroc la nekk, Casablanca.
Bion de dox na fa moom.
Ëpp na.
Mais bu ko tudd fii parce que bugguma mu publicité.
Du ma tuddal kenn publicité am, gërëm naa seeni tur ñoom ñëpp, kenn ku nekk ak la ngay jaay, Yàlla na jar.
Bion yi. Waa léegi nga ne.
Waaw.
Léegi nga ne tukki looloo ci gën a metti.
Waaw.
Ndax da ngay toog Sénégal ñu woo la ne la daw sil fii neex na.
Waaw.
Nga yegg di leen woo dootuñu la jël.
Ci àddina.
Luñ ci jublu ñoom?
Parce que amuñu fu dëkk ba lay héberger. Waaw. Lan lay wax bu ñu demee ak photo yi ñu lay yónnee du benn.
Ah, ci kër jàmbur yi la ñuy photo.
Waaw, mën nañoo dem KFC toog fa photo, ku mel ne Amina invité ma këram, ma dugg toog photo.
Ah, dëgg la, wax nga dëgg, ci kër jàmbur yi.
Waaw, di sinap fu ma saf.
Waaw, bu guddi jotee fu ñuy tëdd?
Bu dañuy boolandoo dankaloo ci benn néeg, bët setee ku ne gàddu sa saak ut foo da aw.
Loolu yëpp émigré la, dund naa ko man mi. Ay ca léegi bu loolu mettee, li neex ci tukki lan la?
Waaw, mi ngi noonu. Neex ci tukki, nga dem Yàlla dimbali la nga am liggéey. Soo amee liggéey, da ngay liggéey di fay kër, di fay courant, di fay ndox, di sol ay yére, ndax Maroc mooy dëkk boo xam ne dafa mitti.
Dëgg la.
Loo am ci dëkk ba la yem.
Mais Maroc carrément, yow lan nga gis ni moo fa gën a dox comme liggéey? Parce que gis naa ni Maroc, sénégalais yi ñëpp a jël Maroc, koo wax ñu ne Maroc Maroc. Man moom dama koo bëgg, bëgg naa fa dem vacances fan yii rek. Maa ngi dugal congé mais njaga nanguwul. Mais yow lan nga gis ni moo gën a dox Maroc ci liggéey?
Li gën a dox Maroc ci liggéey, Li gën a dox Maroc ci liggéey, nga yor sa tranquillité di liggéey normal.
Parce que ñëpp a ngi Maroc nag.
Li gën a dox Waaw, mooy tranquillité bi.
Tranquillité moom mooy xel mu dal, mais li dox laa wax.
Xam nga boo nekk ba boo tranquille da nga saa fee day dox. Mooy nga ni salaamaaleykum, dugg kër naar.
Nga dugg kër naar.
Toog di bale, di raxas, di fobeere, di nga añ, di nga reer, di nga ndékki, di nga dëkk, doo fay dara.
Kër naar.
Waaw.
Ah, Maroc mën nga dem kër naar te doo fay.
Doo fay dara, yow bi da ngay liggéey, bu weer dee ñu fay la.
Ah, liggéey mooy nettoyer leen.
Nettoyer kër.
Waaw, loolu baax na, man bëgg naa ko.
Loolu neex na, boo yeggee am ko.
Mais ñaata lañ may fay?
2000 dirham.
Mooy ñaata ci olof?
120 000.
Ah non non non, man moom bëgg naa liggéey.
6 heures du matin ngay commencé di liggéey ba 23 heures ci
Yow kay ñoom luñ la jox ci lekk ak naan jox ñu may ñu la ko mbay.
Jàmm jàngoo.
Loolu rek a fay jàmm ji.
Loolu doo nga fay jàmm ji, wala nga toog ca marché ba naan agi.
Agi mooy lan?
Kaay yi ma rasta la, kaay ma létti la, naar yi ñëw nga di leen létt.
Ñuy fay benn naar bu ne ñaata?
Ngay fay sans dépend, waxaale ba juboo la. Maquette la.
Létt yi mat na 15 000 benn bopp.
Déedéet.
Ah yow loolu metti na di.
Waaw, du ko mat, waaye ña nga fay góorgóorlu di ca for seen wërsëg.
Am na ñu xale yu fa am jom.
Yu am jom.
Xale yoo xamante ne 120 000 yooyu ngay wax xeebuñu ko.
Xeebuñu ko.
Dinañ ko xaaj joxe ci dépense Sénégal.
Waaw.
Li ci des ñu koy dundee.
Waaw.
Te defe naa
dajale ci lu ñu indi bu ñu ñëw. Waaw, tukki dafa metti.
Nga foog ne toog Sénégal gënul émigré ji.
Waaw, Sénégal day dëkk boo xam Waaw, man maa ngi
Yow ñibbisi nga. Te dem nga Mali, ndax fekk naa la Mali. Man mi sama émigré bu njëkk Mali la woon. Xadi ma lay nuyu bu baax, moom moo ma njëkk a déplacé Sénégal ba Mali. Ma daw daani fa doole. Fekk naa la Mali.
Dëgg la.
Yow émigré nga, Mali nga njëkk a dem.
Dëgg la.
Ba nga jógee Mali daw si ñibbisi delluwaat Maroc. Léegi nag da nga ñibbisi pour samp sa ndënd Sénégal, toog ci sa réew liggéey.
Lii laa nar.
Léegi liggéeyi àll ak toog sa réew bu la dàqal?
Fii dàq. Ndax fii li nga am rek la ñëpp di gis, mais àll kumpa la.
Dëgg la.
Boo nekkee Sénégal li nga am ñëpp a koy gis.
Dëgg la.
Mais boo nekkee àll, ku am soxla yow lay daal di woon, ndax yaakaar moo foor.
Dëgg la.
Te Yàlla daf ñu mooñaale tukki, ñun ñuy génn di tukki, mais asamaan sin bàyyi fii fu ñu dem moom lañ fay fekk.
Waaw, dëgg neexul. Waaye kii yi bokkul de, climat yi.
Laa ilaha illallah. Fii boo xëyee da ngay sol voile def xaatum toog ci sa biir kër, ubbi sa buntu appartement mu féex. Naar boo ko fa defee mu woo police. Boo toog suppu kànja xaaju guddi nga koy taal.
Ah.
Bu baxee nga génn kër gi, immeuble bi.
Doo cuuraay xanaa?
Déet, cuur ñemewuñ ko ndax ñeneen ñoom ñëpp dañoo am asma.
Naar yi.
Waaw. Booy cuuraay da ngay tëj sa buntu yëpp ndax nee ñoom ñëpp dañoo am asma.
Mais li souvent dañ naan ay temps nga dem ci naar boo xamante ne naar bu buggul nit ku ñuul la, wala naar bu xaw a raciste wala yooyu noonu, mooy sénégalais yi fay am problème, ñu naan naara leen rey, naara leen nangam.
En général, yàlla na ma Yàlla baal ci jéggal ma ci ñi ma ko war a wax, sénégalais fay am problème, ñu ci bari seeni problème ñoo ko indi seen bopp.
Dëgg neexul.
Ndax naar xamul tëj ay néeg, buntu appartement am lay tëj.
Waaw.
Léegi dem tukki, nga gis beneen naar fay ko. Naar bi ñëw ubbil la buntu appartement bi, changé la cellule bi, yow nga ñëw dëkk.
Taxawal. Maanaam naar bi day tëj appartement am tukki.
Waaw.
Beneen naar ñëw fay nit ku ñuul.
Waaw. Non non, naar. Nit ku ñuul mooy fay naar.
Ah.
Beneen naar.
Waaw.
Naar bi ñëw dajji cellule bi. Daa di la koy defaral ba mu baax. Xam nga yow nit ku ñuul bi doo mën loolu ndax immeuble bi ay naar a fi dëkk. Ndax foofu immeuble bu nekk 20 appartement lay am. Léegi bu ñu gisee naar di defar te xamuñu ko, dañuy yaakaar ne borom kër gi la wala ku ko fi yebal.
Yow mi nag yaa wax dëgg.
Léegi bu ko defee nag, bu ñu ubbee yow bu ñëw jox la sa caabi, yow bu guddi jotee nga indi say bagage dëkk.
Ah, sàccoo, da nga fay dem rek.
Sàccoo, da nga fay dem di dëkk.
Mais loolu xale yi dañ amul fu ñu dëkk ba tax ñuy def loolu wala?
Waaw, parce que da ciy am. Mais boo dëkkee kër jàmbur, borom ñëw, am na naar yoo xamante nii ne dañoo am sago.
Waaw.
Su ñëwee ba fekk la ci kër gi, dañuy waxaat yow ne la génnal.
Waaw, wala ñu police.
Demal. Du woogul police, dañ naan la génnal nga dëgër bopp. Ñu ñëwaat ne la génnal nga dëgër bopp. Prochaine fois bu ñu ñëwee woo police.
Wala ñu rey la.
Waaw, wala souvent duñ la rey de, yow yaay def dara, yaa doon daw di yéeg daanu.
Ah, ñoom duñ la rey. Duñ jël fetal, duñ jël paaka.
Duñ la rey. Déedéet. Déedéet.
Yow yaay jéem a rëcc jaar ci balcon yi.
Daanu. Ñu ne naar ba da koo rey. Wala nga dëkk ci kër 2 ans, doo fay ndox, doo fay courant, doo fay dara. Ba mu neex la nga jël say bagage dem, ñu indil kooku facture 15 000 dirham.
Ah.
Naar boo ko rombee di dem, du la dab, du la tudd, du la taas. Police naar bu la jàppee, ci sa comportement la la jàppee.
Ñemewuñ.
Déedéet.
Duñ ko def.
Duñ la jàpp noonu. Amul. Ku ñu rey Maroc, jàppal ne am na lu mu def wala da am na lu xew. Mais ku dem rek xëy liggéey wàcc ñibbi, kenn du la rey. Te Sénégal gi sax boo fi defee njompe gis lu rëy.
Waaw, parce que dee dee gi ñuy dégg Maroc tamit doy na waar. Loo wax ñu ne Maroc la deeyee, Maroc la deeyee.
Maroc rey ñu kenn. Roi Mohammed VI nit ku baax la, maa ngi koy nuyu de passage.
Danga koo xam, sa xarit.
Laa ilaaha illallah, ba mu recevoir dama ko làkk naar bi mës a dégg ci àdduna.
Sa géer la.
Laay kooku dañ may diram bu bari te balu dara ki wax. Su ma koy tudd damay jekki-jekkalaat sama mbubb.
Tey boo ko doon waxal lu baax ci télé bii, loo ko
Gaynde la.
Nu mu tudd sax?
Kooku mooy roi Mohammed VI.
Mohamed VI.
Voilà. Gaynde la, bëgg réewam, sopp réewam, bëgg waa réewam.
Yow dégg nga naar.
Defal réewam tuuti nag, tuuti tuuti.
Tuuti.
Duma ci xuus.
Doo ci xuus.
Waaw. Ndax télé laa nekk te àdduna ay seetaan te bëgguma juum.
Mi ngi wax lu am solo, dinañ ñëwaat ci moom parce que moom dafa émigré. Man dama ko xam muy koo xamante ne nii depuis ñu nekk xale lañ ko xam, mu nekk suñu yaay joo xam ne ku bari jom la, lu mu am liggéey ak ko may. Man Mali laa ko xamee woon, jékki-jékki dégg ni ma nga Maroc, ma dégg ni mi ngi ci dëkk bi, ma ne ko dama bëgg ñu waxtaan ci tukki àll ak sa dëkk bu ci gën a neex, mu ne ma maa ngi ñëw. Mu nekk koo xam ne macha Allah référence la. Ñu jël ki ci ligne bi jox ko xaalisam, doogu ñëwaat ci Ndeye Thiam, ndax mi ngi wax lu am solo. Ah, souvent nit ñi dañuy foog ne dem comme man sama genre gi, pour man dem rek la nit war a def, te alors mën ngaa toog sa réew teddee fi. Ñi ne àll ña ngay suturlu, waaye macha Allah ñoom buñ sañoon am lu bari takk ko ñibbisi, ndax Sénégal gi ku ne fa nga dëkk, nga ne fi nga dëkk ngay la ne li nga yor, loo yor ñu xam ko.
Loo yor ñu xam ko. Kenn du la yaakaar dara.
Ba pare da ngay ubbi sa appartement.
Waaw, mu féex. Boo ko defee ci naar, police nga jëm.
Allo, jox ma ki ci ligne bi Mia. Allo, noo def?
Dañuy sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la ak foo may woowee?
Dañuy leb bi nag parce que sincèrement woote wuñ pour xaalis.
Ah, fan ngay wootee?
Voilà, ñun Nord Foire la ñuy woote.
Nord Foire, ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw kay, dañuy woote juste pour que ñu montrer Tata Viviane que nous on est d'accord avec elle te ñu ngi koy soutenir bu baax a baax.
Ndeysaan, yow nag yow waroo woon leb sa tur bi.
Loolu rek lañ amoon pour wax ko.
Ndeysaan, ndeysaan, nee na dafa woote pour wax Tata Viviane ñi ngi ci gannaawam, jigéen ju mën góor la. Nee naa ko ku yaroo ci keppaaru Youssou Ndour nii rek nga mën a doxalee. Bu bir wi amee mu leer na la la muy jur dana tax sa waa dëkk xeeb la, da ngay teel a daw. Viviane daa teel a daw ba fa coow li. Ay ca joxaan ma keneen Mia. Allo, oui.
Asalaamaaleykum Amina, man la borom Kaolack.
Waa borom Kaolack, noo def? Dafa dagg sànq.
Waaw, dafa dagg sànq.
Ay ca.
Tàngaay bee jàpp téléphone bi.
Ay ca wax nga waaw, dafa dagg sànq.
Ça va.
Te du yaay wootee Kaolack?
Waaw, man maay wootee Kaolack.
Ay ca Mia na génn keneen dugg. Waaw, maay wootee Kaolack boobu ko fi jëlee. Ay ca xaalisu jàmbur la kat mbay, xaalisu télé bi la. Waaw ay tax doo ko yóbbu.
Waaw.
Boo nee waaw rek du dem. Ay ca jox ma keneen. Allo, allo. Ay ca may nuyu sama mbokk ya nga xam ne ña nga ca Maroc, ku ci mel ni Cheikh Fall, nee na ma Amina kii nag da ngeen ko war a invité chaque jour, mi ngi wax lu am solo. Waaw dëgg la, fii Maroc kenn rayu fi kenn, mi ngi wax lu am solo. Cheikh Fall, kon ñi ngi lay nuyu depuis Fès, moom ma nga côté Fès. Ay ca yéen naka ngeen di dundee? Parce que dama dégg ñu ne bu Fès bi ñëwee day bari ñoo xamante ne dañ fay dem, ñoo xam ne liggéey rek moo leen yóbbu, ak ñoo xam ne leneen moo leen yóbbu. Loolu naka ngeen koy dundee yéen?
Loolu day loo xam ne mënta ñàkk. Touba sax bu jotee am na ñoo xam ne dañuy dem màggale, am na ñoo xam ne dañuy raas dem.
Waaw.
Ñooy màggale ñooy raas dem duñ benn. Ñun bu Fees jotee, ñun sénégalais yi dañuy def suñu délégation.
Ah, yéen da ngeen di préparer dem Fès?
Dem Fès.
yéen Waaw.
Foofu lañ denc Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Macha Allah.
Dañuy dem ziyaara ji.
Waaw.
Àndandoog ña nga xamante ñooy gan ñi. Parce que ñu ñooy dëkk ji te ganu suba mooy dalal bu ngoon.
Dëgg la.
Bu ko defee am na ci ñoo xamante ne dañuy ñëw par compagnie, ñooñu dañoo am ay restaurant yoo xamante ni ay sénégalais yu nekk ci réew mi ñoo leen jël, yor leen ba pare jox ay sénégalais ñu leen di toggal. Fa la ñuy lekkee, fa la ñuy defee yëpp, ñu yóbbu leen Fès ñu ziyaare, ñu yóbbu leen mboolem foo xamante nii ne maanaam dañ fay ziyaare, ñoom dañu fay dem. Waaye Fès moom day loo xam ne lu ñuy waajal lay doon.
Dëgg la.
Gàmm gu nekk dañuy dem Fès. Guddi Laylatul Xadar dañuy dem Fès dem ziyaare ji.
Ok, léegi fi mu nekk nii seen hôpital yi tamit, su ma juumul, dafa mel ne dafa, parce que bëri nañ ci ñun suñ doomu réew yi. Ku ci wopp, boo duggee ci hôpital marocain yi, dañ naan wopp na, dem na hôpital 2 jours, ñu ne dee na. Mais loolu lan la? Dañu raciste la wala yéex a faju ji la wala beneen feebar la?
Loolu amul. Naar yi ñun am nañ hôpital bu nekk xay xase ni.
Waaw.
Hôpital boobu boo fa yeggee, da ngay faju, doo fay.
Ah, loolu am na fa.
Waaw. Borom dëkk ba daf ñoo may carte séjour. Ñun sénégalais, kuy sénégalais nekk Maroc am carte séjour, fayoo dara. Maa ngi nuyu madame Mar de passage, sunu vice consul. Di nuyu Massamba Sarr.
Macha Allah. Madame Mar moom, xale yee ngi wax baaxam. Madame Mar, ñi ngi lay nuyu.
Heure bu nekk woo nañ ko. Day taal otoom, bàyyi léppam, dem fekk si la fa nga nekk. Mar Ali, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Vice consul yëgle ñëpp, kuy sénégalais demal uti carte séjour. Mais booy doog a ñëw, un an lañ lay may.
Ah, boo nee cëpp rek am nga pour am un an.
Déedéet, da nga fay def 5 ans, am contrat de bail, wane ne yaa ngi liggéey. Am contrat boo xamante ni contrat de travail. Bu dee ñun sénégalais yi utaluñu sax contrat de travail, contrat de bail, wane ne am nga kër. Ñu defaral la carte séjour, doo fay dara. Pour at ñu xool la. Boo amul ak état benn problème, bu jeexee dina may 3 ans. Waaw. Te doo ci fay dërëm. Boo bëggee génn dëkk bi léegi, boo amee carte séjour, da ngay waaxu dagg billet dem Sénégal.
Mais mën nga liggéey te doo am carte séjour?
Mën nga liggéey te doo am carte séjour, mais liggéey boobu dañ lay exploité.
Waaw, contrat noir lay.
Waaw, contrat noir lay doon, parce que xaalis bi mais amee lañ la koy jox.
Ok, te wóorul ndax bu la dara dalee doo am assurance.
Doo am assurance.
Mais yéen xanaa amu leen seen.
Foofu laa jëm, may nuyu Abdoulaye Diop, président de tous les Sénégalais du Maroc. Ñun am nañ association boo xamante ni.
Waaw, moom laa la bëggoon a laaj parce que problème yi bari.
Am nañ ko. Carte bi ñu ngi koy jaayee 100 dirham. 100 dirham mooy 1200 fii ci Sénégal.
6000.
Nga am ko. Néew ma boo feebaree da lay faj de, ndax ci télé laa ne. Waaye dana la taxaw. Bàyyi léppam te kilifa la. Koo koy doonay si la xarit Diop Maxtaar, kenn du moom. Da lay fekk foo ne. Xool la, dalal la. Bari na ay sénégalais yu fa décédé, ñii dañ leen a indi.
Waaw, parce que temps yee am na benn xale bu am tour bu fa gaañoo.
Waaw.
Mais corps bi yéex a ñëw.
Waaw.
Ñuy laajte xanaa sénégalais yi foofu amuñ association, ndax nit tukkeem la xam. Ku sañoon da ngay dem ak say tànk, booy ñëw ñëw ak say tànk. Mais Yàlla ak kiyam, Yàlla ak ndogalam. Souvent da ngay dégg nit dee àll. Pour nga ñëw, xam nga Italie tey, man dëkk bi ma dëkkoon. Yàlla tere, mais bu fa sénégalais gaañoo rek, da ngay gis murid yi ak yenn daayira yi dañuy jàppalante. Jàppale consul bi. Mu jëlal ko vol mu ñëw. Mais foofu lan moo tax bu fa nit deeyee ñëw bi yéex?
Voilà, xam nga lan mooy waral loolu? En général boo ñëwee ci dëkk te dëkkoo ci dëkk ba, fekk fa ay kilifa, da ngay yëglu.
Ah, ok.
Bañ xam ne yaa ngi ci dëkk bi. Dañ koo bañ, boo nee salaamaaleykum, dañ naan dama wuti consulaire.
Ah, carte consulaire.
Carte consulaire.
Loolu yoon la ci ku ñëw.
Loolu Yoon la ci ku fa ñëw. Sa consul xam ne yow yaa ngi ci dëkk bi. Fa nga dëkk àll moo doy waar. Boo dëkkee, dëkkal ak ay sénégalais.
D'accord.
Ku lay gis chaque jour, bu toogee 2 jours gisu la, da lay seet.
Dëgg la.
Mais bu fekkee da nga di salaamaaleykum ñu dëkk bi ne tubaab nga ndax da ngaa jàng, daa di waaxu ci quartier yi nga xam ne ay naar kese ñoo fa dëkk, nga dëkk fa. Boo feebaree ñun duñ ko mën a yëg. Te naar moom nga mën a dëkkal 20 ans sa appartement, doo xam nu mel, ndax du invité kenn këram. Booy gisante ak yow ci café lay dem.
Ñun rek ñooy invité wante.
Waaw, ñun ñooy invité ci suñu biir, te bu wax ji baree ñu fëgg la. Léegi boo ñëwee dëkk fi sénégalais yi dëkk, xamanteeg sénégalais yi, di jëflanteeg sénégalais yi, tey bu ma toogee 2 fan gisuma la, ma ne ah, diw de daanaa ko gis, xaaral ma dem seeti ko. Su ma ñëwee fëgg sa kër, lu la dal ma xam ko, ndax ni wér amee noonu la wér di amee. Waaye boo ñëwee ci dëkk fekk fa sénégalais yi, yaakaar ne yaa leen supérieur ba avancé nga ca kanam, ñoom dañuy toog fi ñu toog rek.
D'accord.
Ndax
Mais demoon ngeen ba am problème boo xam ne bu ngeen di dugg Maroc dañ leen di téye, laaj leen ku ngeen fay seet.
Waaw, loolu dafa am parce que li waral loolu Parce que sénégalais yi dugg Maroc ñëwuñu Maroc pour toog fa, dañuy ñëw traversé géej gi dem Espagne, te lu ne da ciy xew.
Demoon ngeen ba benn sénégalais mënatul dugg Maroc. Ah, Maroc la ñuy jaare.
Maroc la ñuy jaar.
Parce que man déggoon naa fi dem ngeen ba aéroport Mohammed V la tudd.
Waaw.
Dem nañ ba aéroport bi, ku fa wàcc ne sénégalais rek, ñu ne la doo jàll.
Doo dem, wala da nga joxe lu leer, ki lay dalal joxe carte séjour am, ñu xam ne kii am na kër, moo lay indi biir këram.
Mais bu ko leeree leer ko ne yow amoo foo jëm, du la bàyyi nga dem. Parce que am na sénégalais yoo xam ne ñu ngi fanaan ci marché Médina, am na sénégalais yoo xamante ne ñu ngi fanaan ci café yi. Waaw.
Loolu ñibbisi gënu ko sedd.
Mais boo bañee ñibbisi nag, boo siisoo nag.
Tukki siisu lu koy indi?
Tukki siisu lu koy indi ñëkk. Ndax ni nga déparé fii, dama daan dégg mag ñi naan ab lal dañ koy lal ba mu jekk nga doog a tëdd.
Dëgg la.
Booy départ, àndal ak say bokk, jubóog say bokk, foo jëm boo jaaxlee da nga mën a dellusiwaat say bokk. Mais boo yaakaaree ne da ngay dem tibb ba tax na sa baay wax nga tàllal nga sànni ko loxo, sa yaay wax nga ne ko merde, waaxu wutali bitim réew, boo yeggee biti ngay fanaan.
Dëgg la, biti ngay fanaan.
Te àll bi dafa doon loo xam ne tukki sens la. Kenn jëliwul, dañoo uti. Boo yeggee nag yal na la yàlla boole ci ñu war a am.
Dëgg la.
Mais tukki dafa metti.
Dafa metti de.
Ku nekk Maroc nag moo ci raw, bu la mayee 200 sant ko gërëm ko.
Souvent nga may nit sa xaalis du la woo sax remercier la.
Loolu jooy nañ ko ba sonn, mujj dama naan leen bàyyi leen.
Te bu amee soxla day njëkk a xalaat yow mi ne àll. Woo la wax la soxla bi, yow nga kër kër yi bàyyi sa liggéey, yàq sa heure, daw dugalal ko ko ci banque.
Woola.
Bu ko retiré nga koy gëj a dégg.
Noonu la demee te dëkk baaka métti. Da ngay gis xale góor yoo xam ne li ñu yor ci seen paña di ko jaay lépp buñ ko boolee matul 10 000. Ñu yor ko ci paña ay tàngal Balla Gaye, ay massage, ay frotté, yooyu yëpp gàddu ko di wër. Te ku leen ko def la woon Sénégal ñu lànk.
Dëgg la, moo am fépp.
Nga gis koo xam ne day defar café mi yor ko di wër. Te ku ko santoon Sénégal day lànk. Loo ci mën a dégg jàmm dëkk ba métti na. Nga liggéey ba dajale am 12 000 dirham. Gis benn ku ñeme yàlla ku mel ne man nga jox ko sa xaalis na ko traversé ma géej gi ma dem Espagne.
Te ñi lay jàllale ci géej gi ña nga Espagne.
Du non, non, ñu lay jàllale ci géej gi duñ dem de.
Ñi lay jàllale, mais réseau bi fii la nekk wala Maroc la nekk?
Réseau bi Maroc la ne. Benn ville bu naan Tanger.
Tanger.
Waaw.
Mais dégg naa souvent dañ leen di jàpp nit ñu ñuul ñi di leen def jaam.
Non.
Xewewul foofu.
Xewewul foofu. Ñoom duñu leen jàppale, bu ñu leen jàppee dañuy sànni Magania, frontière Algérie.
Ah.
Ngeen dox duggaat ci dëkk bi.
Ok.
Soit ñu jàpp la ci àll bi ñu dóor la ba yàlla lu mu def nga xam.
Am na ñoo xam ne ci yoon bi la ñuy dee ñoom.
Am na ñoo xam ne ci yoon bi la ñuy dee.
Ok.
Tukki dafa metti.
Tukki dafa metti.
Waaw.
Moo tax képp ku ci tukki war nañ laa bàyyi xel, gën la jox cër te xam ne tukki cër la. Nee naa la nit dana bëgg tukki te du dem, mais bu ko yàlla cëralee nit ba mu génn réewam dem feneen. Man contre ma képp koo xam ne yaa xam yaa ngi Gambie, yaa ngi Mali, yaa ngi feneen, képp ku tukki rek say mbokk war nañ la bàyyi xel di la nemmeeku. Ndax li muy wax souvent, nit tukki ba pare ñëg dootul mën a ñibbisi. Ndax lan? Dafa wuti woon pour ñëw teral leen, far mu dem wërsëgam newu fa, mu rusa ñibbisi. Moo tax Youssou Ndour woy na ko, nee na fulaay tukki jomay tukki waaye fulaay ñibbisi.
Jom mooy tukki. Waaye fulla mooy ñibbisi.
Ñu jël ki ci ligne bi. Allo? Am na solo de. Am na solo. Lii am na solo. Allo? Man daal xam naa sama xol bii dina dee rek ndax yu metti yi may dégg daf koy rey. Allo? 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 Mia, jox ma ki ci ligne bi ñu ñëw ci.
Allo Amina, ci loo ne?
Oui, noo def? Sant Serigne Saliou.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant borom Touba.
Sa fans moo lay woo, Aïda Fall.
Waa Aïda Fall, foo may woowee nii?
Maa ngi lay woowee jëppal.
Yaa ngi xappi?
Maa ngi xappi kay.
Moytul wax waaw de, dégg nga? Aïda?
Oui.
Waaw, bëggul wax waaw.
Waaw.
Foo Aïda Fall, madame nan la?
Madame Mbaye.
Madame Mbaye sang sayeer wala Mbaye yaaram?
Waaw.
Aïda?
Waaw.
Waaw.
Waaw, waaw, waaw. Aïda Fall?
Mbaye Yaaram la.
Aïda, Mbaye yaaram la.
Mbaye Yaaram.
Mbaye yaaram.
Ay Amina, ki wax ma yàgg naa ci ligne bi, dama bëgg jàmm ji Fatou ma laa bëgg.
Ay ca may naa la 5000.
Ah, kontaan naa.
Yaa ko moom.
Ah, kontaan naa Amina.
Léegi nag Ndey Caam, dooy dem ba xamatoo fa nga jëm, lan la ci wolof wax?
Waaw. Dellul si fa nga jóge woon.
Yow ba nga demee ba xamatoo fi nga jëm, ba nga ñëwee loo ci gis?
Damaa dëpp. Boo ñëwee Sénégal boo ne salaamaaleykum day metti.
Est-ce que ñibbi gàcce la?
Déedéet.
Dema dema dem ba mënatoo, ndax nit a ngi Europe mënatul, nit a ngi Amérique mënatul, xale yaa nga Chine ñu ci bari mënatuñu.
Mu ñëw.
Yow Maroc nga nekkoon neexatul, nga ñibbisi.
Ma ñibbisi. Waaw.
Waa est-ce que bàyyi dëkku jàmbur ñibbi sa dëkk, est-ce que loolu gàcce la?
Mooy la ma la wax ci début bi, du gàcce. Ndax xam ndax du gàcce. Booy dem dafa rool ak say bokk, boo dul siwaatee fekkaat fi say bokk.
Dëgg la.
Booy doog a ñëw day métti torop. Ndax boo nee salaamaaleykum yaa tukki woon, yaa ñëw de, yaa jël vol. Pareel nag pour dégg lépp. Waaye loolu lépp da ngay diñeeru.
Boo ñëwee di nga dégg lan?
Lépp mu lu indi.
Lu mu indi?
Waaw, moom kañ la ñëw? Moom fu mu dëkk. Koo yónni ñu ne ni mënee yónnee. Déggoo ba de.
Xale boo woon ko kaay ma yoon la café, mu ne moom café sax indiwu ko te jóge Maroc. Waaye da ngay góorgóorlu samp sa ndënd.
Ah. Dëgg la.
Xam ne Yàlla rek a fi ne. Te Sëriñ Bamba amul morom.
Barke Serigne Touba.
Ñu daal lay fekk si lépp daal di baax, nga daal di wut sa yëfi bopp daal ciy toog.
Daal di reprendre yow Sénégal à zéro.
Reprendre à zéro. Mais loolu lépp bala nga ko mën da ngay gëm sa bopp, bul wéeru ci kenn, xaaral suñu borom.
Te ñibit dañ koy pare.
Waaw.
Xam nga souvent nga gis ku nekk Amérique ne yii def naa fi 20 ans, damaa sonn, damay dem.
Waaw.
Bëgg a ñibbi du noonu. Dëkk boo def 20 ans, 10 ans, 5 ans.
Waaw, bëgg a ñibbi du noonu. Mais ñibbi dafa bari façon, Amina. Man Maroc def naa fa 13 ans te bu ma bëggee ñibbi si hésité wu ma ko.
Mais pare nga ko, ndey njaam ndey ca.
Pare wu ma ko sama ñibbi si, dama xool xam ne situation, parce que boo nekkee ci dëkk dem ba dëkk bi
Ba nga may ba nga nee cëpp foo dëkk boo ko parewul.
waaw, bëgg ne ci loolu da nga koy mooy programme bi ma la wax tey, bu ma dama lay xam ko mel ne yow. Aw ma kër, aw ma oto, li ma yore ko si néew dama naan utal ma benn néeg.
Waaw.
Ma wàccee fa laay wàcc.
Fa ngay wàcc kenn du la xamal.
Jal fa samay bagage, dóor sama mat laa ba ma xëyee suba tàngal kafe naan, lu waay wax ma dugg ci. Déggoo ma rek, kañ nga ñëw ma la yàgg na, Touba laa nekkoon.
Tey Touba moo sonn waay. Waaw.
Ñi waxtaan xaxaloo nga war jàll.
Waaw.
Ñooñu wax lu leen saf, bul toppatoo, bul lijjanti, ndax yaa demoon, yaa ngi doog a ñëw.
Waaw. Lu bari romb na la.
Ngay raam nag, ngay raam di mbapat di def ndànk. Mat laa ngay am de. Boo demee ba ci kanam tuuti daal di ut lal ak coiffeuse teg boo xew Sénégal.
Waaw, moo xew.
Jàll. Boo demee ba ci kanam tuuti ut armoire ba yëm def ci sa yére. Bu yàggee nga am kër na ñëpp.
Ba pare day lii dafa gën a dal xel de.
Laay man damay ñibbisi. Te ku ma déggal ñibbisi. Ndax Maroc amatul dara.
Ci biti amatul dara.
Te lu waay am waa Sénégal lekk ko, ndax lu xew ñu woo la.
Àll wóorul.
Àll wóorut.
Loo liggéey ba pare liggéey bi bu baree ba bari bu dee ndeysaan.
Ma cay nuyu nag sama xarit ba, sama xarit ba aka bari jom, Aram Samb. Samb jogal. Maa ngi koy nuyu lu bare bari, ma nga ca Maxribiya, am jom lool, mooy yaay jirim yeeg baayoy.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Këram boo fa duggee heure lekk ba jotee da nga yéemu. Xale yu góor yépp këram la ñuy reere.
Ndeysaan.
Ndax Maroc añ amu fa.
Mais am na ñoo xam ne nag dañuy émigré, ngay émigré, bu lekk jotee ñu ñëw lekk fëggatu dem.
Waaw.
Xalaatuñ ni kii daa jóge Sénégal ba fa ndey ba fa baay bàyyi fa ay doom di wut si.
Waaw.
Am na ñoo xam ne noonu lañ leen yare. Bu heure añ jotee dañuy togg añ taaj pour seeni njaboot.
Waaw.
Nga gis nit jóge fële, xanaa kër jàmbur nag ci Europe wala Amérique wala fu booy añi di nga gàddu mbuus wala boo añee ba pare bàyyi fa 10 euros, waaye da ngay añ fëggatu.
Daañ fa gëtu dem. Te am na ñoo looloo tax kër Sëñ Tuubaa nga fa nekk, ko fa def une semaine ñu la wutil foo dëkk.
Mais dëgg la, loolu mënul wéy.
Ndax sénégalais moo doon nit koo xam ne dafa bëgg lu yomb. Boo ko yaatalee bu ñëwee day yaayaarlu. Mais Aram Samb këram guddi ñépp fa la ñuy reere.
Mais nañuy dimbale Aram Samb nag di ko def ay 5 dinar, 5 dinar wala ay 20 dinar mooy ñaata sax?
Samb yàlla na ko Yàlla defal jàmm. 20 dirham moom 1200 la, dafa bari. Mais mën nañ koy jox ay 10 dirham, ay 600.
Dafa waa ay waa.
Kenn du ko jox dërëm. Day togg ba mu neex bari, woo ñépp ñu lekk.
Madeleine Gueye mu chéri moo Amérique moom it këram noonu la, chaque mardi fa la ñëpp di añee.
Mu jël njabootam. Waaw.
Jëkkër ji dafa mën a joxe dépense.
Confinement bi mu amee sa Maroc confiné wu sa Aram Samb dina commencé togg ay beñe. Aram dina defar beñe. Aram dina defar ay tacos. Di ko séddale xale yu góor yi ndax liggéey amul.
Ah, loolu doy na waar di.
Aram Samb jogal. Lu ma xam, lu ma xam. Mu doon nit ku baax. Confinement bi metti trop biir Maxribiya. Xale yi bu ñu xëyee suba dañuy jaaxle, kenn du am loo lekk. Waaw, Aram day def loolu, ma koy nuyu lu bare bari de passage.
Mia, il faut que nga may ma benn clip, jox ma ki ci ligne bi, may ma benn clip ma dem ñëwaat. Parce que lii doy na waar. Nee naa la émission souvent am bongo am tama neex na, waaye ñi ci mbedd mi tamit ñoo ñuy gën a seetaan muy waa diaspora bi, te souvent ñuy génne thème yu mel nii parce que am na ñu bëgg a ñibbisi mais dañoo ragal.
Nañ ñëw.
Te àll bi amatul dara.
Dara.
Dara amatul ci Europe bi, dara amatul. Ñi fa toog ñëpp xam nga lu ñu fay toogee dépense la ñuy daw comme jën. Luñ liggéey bu weer deeyee def nañ ko ci seen kër yi lekk ko, amatuñ luñ yónnee sax Sénégal, ñàkkuñu ko. Li ma bëgg a wax, ñi ngi sant Yàlla. Mais tamit bu fekkee ne
Amuñu ko. Ndax xam nga amuñu ko.
dafa metti.
Fi nga dëkk Amina da nga koy fay, da ngay fay ndox, da ngay fay courant, te Maroc dafa am ñetti temps. Temps bu sedd guyu, temps bu xaw a sedd tuuti ak temps bu tàng, te bu ci ne day laaj ay yére.
Ah.
Waaw, Maroc dafa metti. Te sénégalais balay tranquille dëgg rek dafa yónnee seen waa kër ba pare.
Ay ca mi
Bu yónnee rek day daal di tranquille.
dëgg la. Ay temps da ngay liggéeyal dépense su Sénégal rek yow di lijjanti nag yow loo war a dundee àll.
Kese ak kër gi nga dëkk.
Ay ca Mia, bu fekkee mën nga ñëw may clip bu Youssou Ndour bi ñu dem ñëwaat.
Waaw waaw.
Eh, lii am na solo de. Waa Maroc ku nekk ngi may bind.
Ni seet naa la ci kanam gu ma gis ci mbedd mi.
Nee naa yoonu cinéma yooyu amal fii. Ci biir loolu laa doon sos yoon yi may jaar bés bu ne bu ma xëyee janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois, tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel bu set mel ni nuyoo. Léegi wax ma njëriñu la wër boo ci newul. Maa ngi lay woon ndax dégg nga ma wala gis nga ma. Bépp xibaar bu ñu ma sa wax xalaat naa la ci bés bu ne bu ma xëy janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois, tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel ku set mel ni nuyoo. Xam naa ni sa lépp doy na ma bébé, gis naa sa tàkkande ci say bët bébé, yéeme na ni ma la namee donte xamaguma la man weet naa. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay béré bérém yow rek, yow, yow rek. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni yaay béré bérém yow.
Ay ca bu leen fàtte ni ñi ngi ànd ak savon Fanico, muy saabu bi nga xamante ne ni macha Allah gaaw naa xëpp, xeeñ na neex, te am na bu mag, am na bu ndaw. Savon bi nag soxlaatul sax ñuy wax ci moom parce que Sénégal yëpp lii la ñuy fóotee. Ah, kër goo dugg di nga fa fekk lii. Kon dafa am yoo xamante ne di ko publicité sax yàq say wax la. Ndax saabu bi yow xam nga ko.
Bu baax. Ci ngay fóot, sangu ci, defar ci sa kër.
Te dama la ci may léegi carton.
Barki yonent bi, xanaa dëkk baa nga yëngu. yéen ñi seetaan, xanaa seen xol
Kon xanaa te télé bi dégg naa dañ lay waaj a jël yow.
Man mii.
Ndax macha Allah yaa ngi wax lu am solo.
Ah, la Maroc rek laa wax de.
La Maroc rek.
Barke borom Touba.
Xam nga fan la waa TFM daanoo?
Déedéet.
Fi nga ne àll bi amatul dara, nañ ñibbisi.
Nañ ñibbisi. Amatul dara peut.
Léegi nag ñun xamuñ suñ maam nit ku ñuul ki njëkk a juddu lan la liggéeyoon ci àddina ba tax ñun lu xew ci àddina, lu mu baax baax ñu ñaawal ko, lu mu ñaaw ñaaw ñu gën koo ñaawal. Dañuy ber rek nit ku ñuul. Ndax marocain yi gëm nañ seen bopp, gëm seen bopp boo xam ne foog nañ ne ku ñuul du nit.
Waaw, boo ci liggéey ak marocain sax day teg ay tànkam yenn saa yi boo amul loo def. Yow boo liggéeyee lépp ba amatoo loo war a def.
Waaw.
Dalay woo nga toog ci wetam mu teg la ay tànkam.
Mais yow doo ko mbéj.
Déedéet, da ngay nangu. Àdduna da ngay dem ba toll foo xam ne da ngay jaama sa soxla ba keroog ngay génn.
Te dañoo saay-saay ñoom.
Waaw, waaye jariñu leen lu bari.
Ndëgam tubaab yi ñoo màndu te corona bi ba mu amee ñoom, ndëgam mbir ma Chine la jóge ci nit ñu weex ña dal ci suñu dal ci nit ñu ñuul ñi. Ndëgam ñoom ñoo gën a màndu ñoom tubaab yi mastanaar yéen nan ngeen dundee corona bi Maroc? Loolu toj na de.
Corona Maroc sax sare na, waaye boo ñu fekkoon jamono Ebola dootoo ko defati.
Yow Ebola bi ma nga fa, yaa ngi fa woon.
Fa la ma fekk. Nit ku ñuul ku romb la ni bañ, boo rombee ñu ne la Ebola.
Ah.
Naar nga mën a woon ginnaaw di dem mu dóor la nga war jàll.
Mu ne la lan?
Du lay jékki-jékki dóor daw.
Waaw, dañoo saay-saay ñoom.
Naar nga yor sa téléphone mu këf ko daw. Yàlla na ma Yàlla baal ci ñi ma ko war a wax. Mais danoo mën a tooñ.
Dañoo mën a tooñ naar yi.
Dañoo mën a tooñ.
Dañoo mën a tooñ.
Mais nag en général naar yi def loolu mooy ñi nga xamante ni mosuñoo dem fenn, ci dëkk bi rek lañ toog. Tukki wu ñu demuñu fenn. Dañoo toog ci dëkk bi. Mais sénégalais boo xam ne ma nga yeewoo Maroc. Man toj sa monde de Maroc ñëpp ma xam.
Ñëpp la xam nday.
Casablanca. Ku yeewoo Maroc, jàmbaar nga, am nga jom, nangu ngaa liggéey.
Dafa metti.
Mais dëkk baa metti.
Comme dëkk yëpp.
Waaw.
Sauf Sénégal.
Léegi nag bu fekkee da ngaa départ Sénégal, Yàlla dimbali la nga tukki. Nga dem ba la nga doon jeex ak la nga doon càmbar gisatoo ko, mais ñibbisi.
Waaw, am na ñoo xam ne dañoo rëyee ñibbisi.
Ku rëy ñibbisi nag, loolooy indi tukki lang.
Am na ñoo xam ne duy nañ seeni bagage ci bërigo ba yeb ko ci conteneur ba bagage yi yegg si te ñoom ñëwuñ.
Waaw. En général gis nga loolu ku mu dal, da ngay dem ba da ngay mujj gëmatoo sa bopp. Nit ki gëmal na Yàlla du marocain.
Parce que ay temps nag nday caam nga bëgg a ñëw dégg fi problème yoo xam ni danga naan fii tane.
Boo fi mën a dégg rek dangaa war a ñibbisi. Amina, ñaar doo nga am ci àdduna te dal na ku ne. Njëkkewut ci yow, mu jëwut ci yow.
Dëgg la.
Muy kii kan maa ko mag ak maa ko ëppale. Mais bul nangu ku la gën.
Dëgg la.
Te boo yàggee àll, boo muytuwut lool, boo ñibbisee gis ku la gën.
Boo yàggee
àll.
Boo moytuwut.
Lool, boo ñibbisee gis ku la gën. Ndax xam nga ni mu lay gënee, àll day yàq nit boo góorgóorluwul.
Corona bi, bëggoon naa xam yéen ña mu fekkoon Maroc ndax beroon nañ leen wala?
Corona bi ñëpp ci bokk yam nag. Man franchement xawma ci lu baree baree bari. Parce que man awma ay xariti naar.
Waaw, ah, yow doo xaritoog
Non, non, naar baaxul. Naar bu ne laa moon na ma intérêt ma ngi ci yow.
Dëgg la.
Te bala ngaa war ci man intérêt ma seet ko ci yow. Dañuy tëj, da ngay tëju sa kër comme ni amoon Sénégal moo am fépp.
Waaw, confinement.
Confinement. Yéen tane woon ngeen. Mais ñu total lañ amoon. Léegi nag loolu bu amee da ngay tranquille rek. Boo bañee am ak waa dëkk bi problème, li waa dëkk bi nekk na ci.
Te respecté woon nañ ko.
Waaw, respecté nañ ko. Di raxasu, di def lépp, di takk masque.
Yow en tant que marocaine laa lay wax léegi, comme dëkkoon nga Maroc.
Yàlla.
En tant que noo ko waxee?
Yàlla.
Yàlla. Yàlla mooy lan ci Ah, mooy yàlla.
Ñëwal waxal. Waaw, waxal.
Yéen lu ngeen wax damay dégg marocain lu ñu wax ne yàlla.
Waaw.
Mooy ñëwal.
Waaw.
Ok, en tant que marocaine ñu bëggoon a xam tey jii, wax nga li la neex mooy naar yi dañoo màndu. Waaye sa ay nawle ña nga fa des. Comme ña nga France, ñu ngi fépp. Partout dans le monde dafa metti. Est-ce que daa ngeen jékki-jékki jot ay ndimbalu état wala dara yéen sénégalais yi foofu?
Waaw, mës fa ñëw benn yoon de, benn xaalis bu ñu doon leble. Mu jaar consul, ndax man consul lu fa jaar, man dama ciy xam dara.
Dañ lay woo. Dañ laa bëgg.
Waaw, ñu fa nekk ñëpp samay xarit lañ.
Macha Allah.
Waaw, xaalis boobu am nañu fay, am nañu fayul.
Ah, dañ ko leble woon.
Dañ ko leble woon.
Pour ngeen liggéey wala?
Ñu leble ko ay 10 000, 10 000 dirham, ay 20 000, ay da ngay ñëw def sa benn projet. Déposé, ñu financé la, nga financé say nit.
Ok.
Noonu la demee woon.
Yow lebaloon nañ la ci.
Waaw, man lebaloon nañ ma Man ak ay nit.
Fay nga.
Man fay naa.
Fay nga ba mu jeex.
Waaw, fay naa ba mu jeex, man ak ki ma àndaloon.
Waaw.
Fay nañ ba mu jeex nag, ñun ñaari nit lañ lebal, te man dañ ma lebal ci ndimbalu consul Massamba Sarr.
Waaw.
Ndax man defuma projet, binduma.
Pour lan la xaalis bi?
Xaalis dañu pour ngeen liggéey, pour ut doole ju ngeen liggéey.
Loolu loo ko mën a liggéey yow ci dëkku jàmbur?
Jënd, jaay, dem ci luuma yi.
Ah.
Dugg dem ci luuma yi. Yaa xam massage dafay dox, tàngal Balla Gaye dañ koo bëgg, ay socc ak ay affaire yooyu noonu nga jënd dem. Wala soit nga jënd ay aar, waaw.
Ku koy jënd naar yi? Waaw, comme fépp rek.
Comme fépp, wala souvent nga jënd ay robu aar, ay carax.
Ok, léegi li nga jàngat ci Maroc, ci li la fa neex yëpp mooy mandu ga naar yi mandu. Léegi boo doon xool tey li nga xam ne tey en tant que sénégalais, ndax tey man dëkkoon naa Italie, am naa droit ne bu ma doon dogal lii dootul xewati Italie wala sénégalais dootu ko defati. Yow lan moo la metti ci dëkk ba, ci loo xam ne tey boo doon dakkal day dakk?
Man li ma metti ci dëkk ba te tey bu ma doon dakkal day dakk mooy sénégalais yi nga xam ne dañuy groupe boobu buntu Médina, groupe boobu buntu Médina di fa létt.
Mais ay grand place la, dañuy liggéey.
Waa, ay grand place, mais da ngay ut boutique parce que naar yi nekk fii demuñu Sandaga def fa benn bloc.
Mais naar yi nekk fii defuñ, demuñ Sandaga def fa bloc, mais may nañ leen doole ci suñu réew ba nga xam ne place yu baax yëpp naar yee ko yor.
Waaw, dañoo yor seen xaalis ñëw, damay ñu leen doole de.
Non, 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 xoola Macky Sall moo moom Sénégal. Yow cër bi nga am fii, normalement kenn benn étranger warula ëpp cër. Man loolu dal na ma Europe.
Waaw.
Tey man mënu ma dem Amérique ak lu ma fa miin miin di fa ubbi boutique, ndax dafa bëri kayit yooyu lijjanti di ko lijjanti ko, te fii tey boo ñëwee da ngay ut magasin sans benn kayit.
Moo am Maroc.
Ah, loolu am na Maroc.
Boo duggee ci marché Médina da ngay ut sa magasin.
Ah, kon nañu
Wax ak sa bailleur mu luye la. Nga jox ko sa avance, jox ko sa caution, ubbi sa place, bu weer bi dee nga fay. Say client di la fa fekk.
Xanaa magasin yi dafa seer?
Waaw, dafa seer. Ndax place bu ndaw moom lañ la luyee ay 2500 dirham, 3000.
Mooy ñaata ci olof?
2500 dirham mooy 150 000.
Ah, loolu dafa cher te mën naa am doo ko liggéey.
Loolu dafa bari. Waaw, dafa bari.
Léegi groupe yi ñu fay groupe.
Groupe yi ñu fay groupe chaque fois day indi ay jote.
Ah, dañuy xeex seen biir.
Waaw. Ndax tey sama client la, du sa client, maa moom client bi, client bi maa ko moom.
Ay temps nga gis client jàmbur ñëw sax keneen jël ko ci suuf.
Day indi ay werante. Ci suuf.
Loolu yàgg na ci
Waaw, xam nga loolu yàgg na ci liggéey.
Yàgg na ci liggéey.
Man tey bu ma doon jël loolu, dootuma ko nangooti. Benn ñaareel ba, su ma sañoon ñun sénégalais yi, kilifa yañ fa toogal, ñu jox ñu benn gëdda.
Kilifa yi mooy ñan?
Mooy consul ak ambassade.
Waaw.
Ambassadeur ba nga Rabat.
Reconnaître waa réewam.
Waaw, reconnaître waa réewam. Tey bu ñuy def dara.
Lan moo tax ambassade yi mënuñoo louer ay place yu baree bari jox ko sénégalais yi nekk Maroc ñu liggéey?
Amuñu doole boobu.
Ah, xaalis moom ambassade. Ambassade.
Ambassade nga ma wax nii de, Rabat la ne.
Waaw.
Am na sénégalais yoo xam ne xamuñu
Mu jël benn quelque kii, benn somme jël def ko place boo xam ne li tax mënul moom ambassade bi mën na tey jii jël benn place ne place su sénégalais yi la nga xam ne Marché sénégalais bi.
Am na marché sénégalais. Waaw, marché sénégalais moom, marché sénégalais lañ ko tudde, mais sénégalais ya fa nekk dañoo jël seeni place di ko fay. Waaw, da ngay ñëw louer sa place di fay. Ñu tudde marché bi marché sénégalais. Sénégalais yi nekk fa, ñii di jaay, ñii di létt, ñi yor seeni salon.
Ah, man de suwaay bi jaxle naa. Émigré daal nga ma waroon a may tey. Émigré liggéey la laaj, parce que te mu émigré loo ci ubbi rek du doy. Te ñoom kenn gënu leen nekk jàmbaar.
Sonn.
Ay temps tey ni ngay xoolee nit ku tukki nga jéppi ko ne kii warutoon ñëw ci dëkk bi ndax da yàq deru sénégalais. Noonu ngay gisee gaynde njaay bu nangoo liggéey boo xam ne li ko indi ci réew mi xam na ko, moom rek lay def, takk li mu yor dem ñibbi. Moo tax képp ku nekk àll, yaa xam Afrique, yaa xam Europe, yaa xam foo mënti di nekk, yal na leen Yàlla teral ci barke Serigne Saliou Mbacké.
Amiin, amiin yaa rabbi, Amiin yaa rabbi.
Parce que àll, Ndey Jóob, dafa metti.
Torop.
Ndey Caam, nit tukki na ba ndayam mu dee ci gannaawam.
Waaw.
Nit tukki na bàyyi yaayam mu dee ci gannaawam, munut ñëw. Kon képp ku nekk àll, yow sa consulat moo la war a mën a jàppale ba doo am yenn problème yi.
Waaw.
Man dëkk yi ma dem yëpp, tey Amérique gii, Sénégal gii, xale yi juddoo Amérique, waxuma la américaine yi nga xam ne nday ak baay yëpp nationalité lañ yor, mais xale yi fa juddoo rek, bu ñu amee problème, boo taxawee ci ambassade bi léegi ñu dugal la avion.
Waaw.
Il faut kon ñu nit suñ consulat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk partout dans le monde ñu jàppale émigré yi, ndax ki bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi ay mbokkam, nekk àll di wut lu mu dundee, souvent jar na ngeen jox leen ay opportunité. Mënoo tëj sa bureau di dem ci kër sénégalais yépp, mais nga woote souvent réunion boo xam ne dañ koy partager ci réseaux sociaux yi, ñu ne consulat diw nee na ku ci am problème ñëwal, ubbil na la ay buntam pour ay opportunité pour tous les sénégalais. Doy na waar. Ndey, dama lay bàyyi nga tàggatoo parce que fi mu nekk nii heure bi, émission bi neex na, bëgguma mu jeex, mais heure bi daf nañu.
Waaw. Peut-être booy la ma la wax rek, nee naa damaa kontaan ci yow ndax kenn du yow suwaay bi. Maa ngi lay ñaanal, te nit ki boo koy ñaanal te bëgg ko lool, da nga naan ko yal na la Yàlla may wér ak gudd fan. Soo wéree am gudd fan nag, li ci des lépp di nga ko am.
Amiin, ci Sëriñ Saliou. Ndeysaan.
Waaye nee naa leen du ma fàtte sama mag ja benn yoon, ki na caam, maa ngi koy nuyoo lu bari mu doog Samba doog ma Birama Koddu Sadio Lor mi ci suur naa ji nu gëm ji.
Caam Babel Demba Caam.
Waaye say jee jéema Samba Girib, nuyu naa ko lu bare bari.
Ndeysaan.
Maam Anta du ma ko fàtte benn yoon. Dama leen di nuyu ñu ay Biige Mbaay, nuyu naa la de.
Ndeysaan.
Waaye itam nuyu naa Fanjaay ak ñoom Mariane. Waa koñ ba ku ma tuddul rek dimbali leen ma, yéen ñëpp nuyu naa leen. Kontaan temps bee ko mayewul.
Mayewu ko.
Mais bég naa, sama xol sedd na.
Ki la solal nuyu ko.
Kan? Ah waaw, naar gadd. Maa ngi nuyu naar, sama rakk, sama xarit ca Pikine. Kooku mooy yaay Sali ak jeneen doom ji, damaa fàtte tur wi, waaye maa ngi koy nuyu lu baree bari. Naar gàdd ba.
Doomu naar gàdd ji rek.
Waaw, doomi naar gàdd ji mooy yaay seex.
Ayca, sa xol sedd na.
Sama xol sedd na poté.
Ay ca yéen ñi àndoon ak ñun ci émission bi nga xamante ne nii tey spécial arrivé Maroc la ñu ko tuddee, muy Esprit Mia, madame Ndour. Nee naa ko yow macha Allah, xel mi ci sa jëkkër yëpp a ngi ci yow. Moom fu mu toll rek mi ngi defar pour mu gën a baax. Yàlla na la Yàlla may ndam ci sa kër patron bi, waaye sa kër monsieur Ndour la. Ah, madame Ndour, monsieur Ndour, yàlla na la Yàlla gën a bàyyeek ñoom, ah sa yéene ci ñoom suñ borom gën la may nga yeggali ko. Yéen ñi ñuy seetaan, surtout waa Maroc, comme tey thème bi Maroc la woon, ah ña fa nekk am ak ña fa nekk te amuñ ñëpp courage, yàlla na leen Yàlla boole teral ci barke Seydina Mohamed mi nga xamante ne nii liggéey rek a leen fa yóbbu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax première takk jóg boo koy def, sa xel newul ci sàcc, newul ci fen, newul ci wuruj. Li nga bëgg mooy dem wuti teraanga, te teraanga kuy jug da nga naan maa ngi wuti liggéey la taxoon a jug. Xëy na nattoo lay dal ba beneen nattu fekk la fa. Ñu leen di ñaanal suñ borom defal leen jàmm yéen émigré yépp.
Amina, may ma 2 minutes.
Ay ca.
Suzanne Ndiaye laa fàtte nuyu, sama xarit boobu Ndiaye jaata Ndiaye borom Dakar.
Ndeysaan.
Daa nuyu soxna taalibe Serigne Saliou bi. Soxna Tine, maa ngi koy nuyu lu bëree bëri, taalibe Serigne Saliou ak Binta Faati.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, nuyu sunu waa kër Coro Seck, nuyu naa la. Daa di nuyu Ami Thiam, nuyu soxna Faati, Daal di nuyu jaal, nuyu naa ñëpp rek, jéggal leen ma, maa ngi jéggal lu bare bare.
Aïcha Kulim Dioum, merci beaucoup Aline Diagne mi ñu àndaloon ci caméra bi. Merci beaucoup promotion. Merci beaucoup chauffeur bi, sama xarit, sama frère bii nii, Chérif. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup, ah. Merci beaucoup Ibou Cissé moom nga xam ne Kaolack la dëkk ba pare di ko bañ. Nee naa ko man je suis fière d'être Kaolack, waa Saloum Saloum pire la Mboose laa sant. Yow Kaolack nga dëkk, xam naa la bu baax te da nga koy bañ. Bu ñu waxee nga naan fii nga dëkk entre Pout. Yow kan nga xam Pout, Ibou Cissé? Ay, merci beaucoup Ibou Cissé, c'est mon frère, juste pour Mbalak. Merci beaucoup tonton Am Jogomaay. Waaye merci beaucoup, mention spéciale ci sama mag jooju nga xam ni ba ma la xamee ba tey 2011 ba 2020 changé woo, madame Ndour Mia. Nee naa la waxuma la madame Ndour, waaye di nga dégg madame le président de la République du Sénégal, parce que da nga baax. Waaye mention spéciale ci sa borom kër Ndiaga Ndour moomu nga xam ne lu baax rek la xam di ko def. Waaye kenn du suñu DG Birane Ndour mi nga xam ne nee naa ko ween dafa important, naaru kat yi, naaru Aïda Coulibaly, naaru Youssou Ndour. Birane mi nga xam ne loo wax mu ne sama baay ak ay doomam, sama baay yi ak seeni doom, moom ay rakam rek la bëgg ak ay papaam. Birane, yàlla na yéen bi oyof tollu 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 ci yow. Njaga nag, waa Amérique ñi ngi lay xaar. Groupe Futurs Médias, nee naa leen kii daf ñoo jiitu rek ci programme bi, mais yàqal nañu parce que Amérique dañoo namm fi mu ne show. Comme France dañ ne ci confinement ak yeneen dëkk, Njaga Nduur a ngi préparé, comme moom mooy defar événement yu mag yépp. Amérique xaar leen ñu, état yépp nag soxlawul suñ ñëwee New York ngeen di déplacé wu. Waa New York xaar leen ñu, waa Detroit xaar leen ñu, waa Texas xaar leen ñu, ndax TFM day déplacé wu, télé bi ci boppam ak employé télé bi, ñun ñëpp a ngi ñëw defal leen ay show yoo xamante ne lu ne dina am ci biir show bi. Te bu ñuy ñëw nag, ni ñuy ñëwee dana bari doole. Kon waa Amérique, yéen ñi nga xam ne duggagu leen confinement, xaar leen ñu, incha Allah rabbi ñi ngi préparé, organisé wu fekk si leen fa nga xam ne mooy Amérique. Xelu Njaga Nduur la. Kon merci beaucoup Abis, sama rakk ji ma tegal greffage bi le. Ah, cheveux bi nooy na, rafet na. Képp koo xamante ne soxla nga ci greffage yi, da ngay woote ci 77 632 32 58, mooy Abis Thiam. Ah, greffage bi gis nga nooy na ba pare, coupe carré yu baax lay def. Merci beaucoup Abis Thiam. Numéro téléphone am la 77 632 32 58. Merci beaucoup Ndeye Thiam, sama yaay ji ma àndaloon tey ci émission bi ñuy waxtaanee Maroc. Ah, kon nag lundi prochain dinañ xoolit beneen dëkk boo xamante ne moom lañ war a waxtaanee. Moom nee na lenn rek moo ko neex Maroc, mooy naar ya mandu nañ, sénégalais ya nangu nañoo liggéey, waaye fa ñuy dajaloo loolu neexu ko. Dinañ xoolit beneen dëkk, ñoom it lan moo leen ca metti. Kon incha Allahu rabbi ba suba ci Yeewu Leen Plus 11h30. Je vous aime.